Ci gàttal, dama ko tënk rek, waaye weesu na lii. Waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. Bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne. Ma bëgg a biral Sénégalais ni waat naa ko ci Yàlla mi ñu bind ñun. Lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk a def li ñu war a def. Mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. Réew nag dañ koy tabax. Ku wax tabax wax processus. Ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala jumtukaayu communication, dañu bëgg a jouer psychologiquement ci bopp Sénégalais yi. Mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci 3 weer, ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci 60 at ak lu tegal. Seen combat médiatique yépp loolu la. Ñoom ku ci wét ak boppam xam ni fi ñu jëm mooy fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko. Ñoom xam nañ ko. Te malgré tout nag, bu dul woon lañ fekk réew mi, ñoom ñu dugal ko ci guuta, lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards? Ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare. Tey mu jural ñu ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la, réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la. Ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox. Ñu nekk ci exercice boobu. Réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti. Laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit, mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew, mais gii laago du nattu. Laago gu ay nit def la te tey ko. Laago gu ay nit def la te tey ko, te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur. Moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu digaale woon ak askan wi, est-ce que ñi ngi ci? Waaw, ñi ngi ci. Lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle? Parce que faw ñu identifier obstacle bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ba may wax waxu système waxantuwuma woon, te dama yàgg wax ni système bi lu doy waar la. La nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi. La ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu. Système dafa mel ni iceberg. Iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw, nga foog ni loolu kese la, waaye boo jegesee boo moytul sa gaal yàqu, ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll. Système bi noonu la mel. Bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñu fexewaat ba laxasu ci moom, te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon Waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur, c'est une entité abstraite. Kan mooy nguur? Kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii? Moo tax ñu màndargal ko ay institution. Nguur yaa koy jox contenu, du moom moo lay conditionné. Ci lu laaj nag courage ak constance, parce que système bi day résister. Système bi ay hauts fonctionnaires la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isoler ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper, moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président ba fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp, gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool. Loolu mooy système bi. Moo tax am na ko wax léegi, tudd état, tudd parti. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef. État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique, c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump, administration Bush. Kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey, def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am, nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóol la, jox la. Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Du waxu séddoo poste nag de, parce que buñ ko delloo foofu nag, du waxu séddoo poste yi la ñuy xaar, parce que maa ngi calculer lu ñu may jox. Man dama wax liggéeyal askan wi, loolu laa wax. Système boobu mooy li ngeen gis nii. Boo lëng laalee dara rek, ñëpp jëgandoo. Société civile, lenn ci société civile bi, ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti, yaa war a jël risque opposé wu, yaa war a jël dem xeexi, mais bis boo eggee ci nguur gi, ñoom ñoo war a gouverner, wala da nga war a co-gouverner ak ñoom. Looy def da nga leen di woo, taaj leen: eh bien, lii laa ci xalaat. Man ma ñëw ak sama programme, jaay ko Sénégalais, ñu woteel ma. Lu may wërati di woo Masamba ak Mademba? Naa dem liggéeyi. Loolu mooy yoon. Dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps. Société civile nii muy def nii, doo ko fekk Europe, doo ko fekk États-Unis. Société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale, fii ngay jaar, doo ko fekk fenn. D'ailleurs war nañoo càmbar. Man, il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger, niñ ko teree parti politique yi, niñ ko teree parti politique yi, parce que ñuy jaxasoog nguur gi, di liggéey ak moom, di jot ay rapport, te seeni financier, seeni bailleur a ngi fële, rapport bu ñu jot egg na foofu. Système bi dañ koy attaquer. Nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais, te il faut ñu assumer ko.
Boo tuddee magistrature, ñëpp jóg yooxu. Dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience magistrature. Xam nga, fooye sa xel neex na. Lu may doy audience ak Union des magistrats? Lu ma koy doyee? Man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant dama doon taxaw ne leen lii du dëgg, lii du yoon. Tey lu ma koy doyee? Man bañuma kenn nag. Cër boo fi jël lu am solo la ci réew mi. Kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala nërmel, waxuma justice de, parce que justice du magistrature. Benn acteur la ci justice bi. Ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi, nax nañ seen bopp. Te tey la ñëpp am fit. 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii, nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax. 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne, tëj loo leen nit ñi, ani loo leen ay candidature ci lu dul dëgg, lu leen ñu def ko fi, da nga leen dégg ñu wax. Tey la nit ñi ñeme, parce que ñu nit ma teg ci sama bopp, ñun ñoo gëmloo nit ñi dañoo ñëw pour libérer rek. Gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie. Dinaa ñëw ci loolu. Li ma wax ni noonu la amee fu ne. Quand vous héritez d'un État, vous venez avec votre programme, votre vision, vos équipes et l'administration. L'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision. Moo tax durant temps boobu yow yaay état. Durant temps boobu yow yaay état ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi. Waxuñu dañ laa boyal rek lu la neex nga def. Constitution dafa am, ay loi am, ay règlement am, mais ci kaw loolu yow yaay état, yaay doxal. Administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem, lii laa bëgg nga réaliser. Au fonctionnaire ak keneen ak keneen ci yem. C'est comme ça que ça doit marcher. Refus bi wala résistance yi ñuy def, c'est des résistances au changement. Ku mu sa andi changement di nga am résistance, parce que da ngay génne nit ñi seen zone de confort, da ngay attaquer des intérêts. Est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat, wala saa yu ñu ne hee nga ngay dellu gannaaw? Am na it li nga xam ne mooy ñi ñuy jàkkaar lool nag ci wàllu politique.